Maaleykum, ma ñëwaat. Man dama bëgg patriote ñu la xalaat, ñu la xalaat. Dama revenir tuuti en arrière. Yéen ngeen yaakaar médiation moo ko yóbboon kër Sonko. Ñun foog ñu yeewu, foog ñu yeewu. Lan la faa def? Lan la faa def kër Sonko ba naan dox médiation ak moom? Ba relation la seqal Ousmane Sonko ak lu mu fi yàq Ousmane Sonko yëpp? Ñun ñi nga xamante ne dañoo neexee duppe, ñëw rek ne waaw, bëgg a jox médiation. War la laal. Yow yaa amul droit sax dem kër Sonko. Yow laa fa am. Ah, ba tax na gis ngeen sarax bii nekk ci kaw nii, ka képp kaa xamante ne mën na ko si yéen nag naka def.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Yéen patriote yépp, képp koo xamante ni patriote nga, aralam ji li nga xamante ne bi jekk gi ñu ko jekk ba bu lëndee ñu am ci moom ndam, lii moo koy yàq. Juróom benn doomu taal, juróom benn dànk yu doomu taal, kenn ku nekk na ko def, dem yóbbu ko ci selebe yoon, mu teg ko fa, na ko dànk, ñaan ci Yàlla li pexe mi defal Ousmane Sonko nii nanke danke nak noonu nga koy danke, ñaanal ko ci Yàlla. Pexe mi ko tëralal yépp nga jël ko tifle ko ci, ñaanal ko Yàlla ci kattanu sunu borom, ci daraja Seydina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nga yóbbu ko teg ko ci selebe yoon. Yàlla sunu borom dina nax saayal seen lépp. Kilifa gi ñu naan nag, kilifa gi rek yàq dem gi bu fa dem nag.
Su ko defee mu nekk ab tojal. Waaw, pexe yi ngeen pexe ci kaw Ousmane Sonko yëpp yëg nañu ko. Ba tax na lii moo la sarax bi kaka mën a def def ka ñu tojal leen. Waaw kay, seeni pexe yëpp mooy fexe ni ngeen naxasale Ousmane Sonko, waaye xam nañ ne Yàlla dafa veillé ci moom. Waaw, Yàlla moo veillé ci moom. Am leen jom tuuti. Ousmane Sonko fu mu toll ci réew mi, ni ko nit ñi bëggee, Yàlla moo ko ko def ndax ak jubam. Ah, yéen nag da ngeen échec, ndaxte dénk na leen fi alalu askan wi, ngeen am ci ñu xëy xëy suba ñu seetal leen, ñu ne def leen dara. Yooyu yëpp jot na fee xew, waaye kii macha Allah, Yàlla suturaal na ko ci loolu. Bàyyi leen jàmbur, bàyyi leen jàmbur te ngeen lijjanti seen problème, lijjanti leen seen boppa yi sas yenn yi nekkatul.